Xilaafa ak Omar Ibnu Xataab, ñu ngi jaayanteeg moom ci bis bi fi Aboubacar jógee. Aboubacar moo ko dénkaane woon, mu taxaw taxawin wu mel ni wa Aboubacar taxaw woon, jihaad jihaad yu mel ni jihaati Aboubacar, saxuk Aboubacar ak muñam ci dund bu metti, di dunde mburum bele, di sol mbubb yuñ dabbu daaxe, amuk doylu lool, ubbi ay futuhaat yu bare bare, mboolem dëkk yu sori it moo fa yóbbu islaam. Omar mooy kiñ jëkk a tudde amirul muminin, ndax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nopp laqoo, Aboubacar wuutu ko, ñu daan ko wooye xalifatu rasulillah, ñu daan ko wooye xalifatu rasulillah. Bi Aboubacar faatoo, Omar wuutu ko, ñuy wooye Omar xalifatu xalifati rasulillah. Jullit yi daal di wax ni ginnaaw Omar nag, kon ku ñëw wuutu Omar duñ ko mën a wooye nu dul xalifatu xalifati xalifati rasulillah, te loolu day gudd. Kon war nañoo wut tur woo xam ni ku fi wuutoote yonente bi moom lañ lay wooye. Ci biir loolu la benn jullit ci saxaaba yi daal di xalaat ni waaw, nun ay jullit lañ, Omar mooy suñ kilifa, ñu ni kon mën nañ koy wooye kilifa ak jullit yi. Loolu moo andi baatu ñu ni ko wooye amirul muminin. Kon moom lañ jëkk a wooye amirul muminin. Waaye nag buñ xoolee ci settantal dëgg-dëgg, mba li gën a wér ci lu ñu war a wax mooy xalifa biñ jëkk a wooye amirul muminin, ndax tur woowu yeesul ci moom, ndax ka ñuy wax Abdullah ibnu Jahsh moom la yonente bi yebaloon ci benn armu, moom moomee lañ jëkk a wooye amirul muminin. Abubakar bi mu ko wuutalee nee na su ma sama borom laajee lu tax nga wuutal fi Omar, danaa ko ni wuutal naa ci sa njaboot ka gën ci njaboot ga. Bi mu demee ba jaayante gi, bañ jaayanteeg moom ba eggal, la daal di def benn xutba, daal di leeral yoon wi mu bëgg a jaar ak nit ñi, leeral ay jikkoom yi mu bëgg a doxe. Bokk na ci la mu wax. Omar ba mu julle, ba mu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di leen ni nun day des noo nattu ci yéen, nattu leen it ci nun. Yàlla wuutal na ma fi ginnaaw bu sama ñaari àndandoo yi jàllee, mu yonente bi ak Abubakar. Léegi nag fii ma nekk, ku fi teew maa lay lijjantil sama bopp, ku fi nekkut it danaa fa, ña fi nekkut teew fii ci dëkk bi it danaa fa yebal ndaw yoo xam ni doy nañu ma, am nañu kàttan. Ku def lu rafet, lu rafet loolee danañ wut lu rafet dolli la ko ci, waaye ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal mbugal ma ca war. Daal di wax kàddu yu gàtt, daal di ne Yàlla nu Yàlla jéggal, jéggal leen. Mu mel ni biñ xoolee wax ji mu wax ni ku def lu rafet danañ la dolli ak rafetal, loolu mooy dëgg-dëggi ak maandu, mooy dëgg-dëggi ab soññee. Wuuteeg jamono léegi jii nga xam ne nit dafay def lu rafet ñu xeebal ko ko ba far day mujj tayeel ca loolee mu nekkoon, ndax dem nañu ba xàmmeetuñ ki nekk ci lu rafet ak ka ca nekkut. Buñ demee ba ñëpp yem nag, danañ dem ba dana am ñoo xam ne danañu gedd seen cër. Waaye Omar xikma la doxe, ndax dañu ku def lu rafet ñu wut lu rafet dollil la ko ca, ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal mbugal ma Yàlla ak yow. Omar ñaan ni Yàlla, man de yëg naa ne ku tar ay mbir laa, Yàlla nag ma def ma nooy sama diggante ak jullit yi. Ku néew doole laa, Yàlla nag ma may kàttan. Yëg naa ne ku nay laa, Yàlla na nga ma tabeel. Omar bi mu toogee, nit ñi dañoo am ci moom ak ragal, ba niñ daan toogee ci penc yi sax dañ koo bàyyi. Bi mu déggee loolu yi, mu dajale mbooloo mépp, daal di yéeg ci kaw mimbar bi, sant Yàlla, tagg ko, ni leen dama dégg ngeen wax ni da ngeen ma ragal ngir ne dama tar. Yéen a ngi wax ni Omar daf daan tar sa boobu yonente baa ngi fi, Abubakar nekk fi du di sunu kilifa, Omar nekk fi di tar ci sunu kaw. Kon bu demee ba yëlif lépp nag, ana fun jëm? Mun leen ko wax loolu di wax ne dëgg, ndax man de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa toppoon ci ginnaaw, di ab jaamam, di ab surgaam ba Yàlla jële ko fi. Am naa ngërëmam it, maa ngi ciy sant Yàlla. Gannaaw bi it Abubakar ñëw, Yàlla jox ko mbiri jullit yi, ma topp ko, di ab surgaam, di ko dimbale, di jaxase sama tar ci ak nooyalam, doon jaasi joo xam ne dama ko day dañ koo bocci mu nekk ci wetu Abubakar ba ko Abubakar di dugalaat ci biir mbar mi.
Ma nekk ci loolu yi ba ne ko fi Yàlla jëlee, mu am ma am ngërëmam, maa ngi ciy sant Yàlla. Tey jii nag Yàlla teg na ma ci seen kanam, na ngeen xam ne tartar boobee dafa dolli ko, waaye nag ci kaw tooñkat yi la dolli ko ak ñiy jalgati ak jullit yi. Waaye mboolem ñi nekk ci lu baax, nekk ci diine, danaa nooy ci ñoom ba maay raw nañuy nooyantee ci seen diggante ñoom seen bopp. Waaye nag du ma bàyyi kenn muy tooñ kenn mbaa kenn di jalgati ci kaw kenn, te du damaa tëral ab lexam ci kaw suuf, fab sama tànk teg ci kaw lex boobee ba may jël àqi jàmbur delloo ko borom. Fas na maa yéene doxe yéen it ne li nga xam ne mooy seeni alal yu ñuy dajale di ma ko dénk it, fas naa yéene du ma leen ci dencal dara, lépp dinaa ko génnee séddale leen ko. Fas naa yéene buy génn it du génn ci lu dul dëgg, loolu it warlu naa ko sama diggante yéen. Warlu naa it sama diggante ak yéen du ma leen tàbbal ci béréb bi alkande yi, du ma xool loo xam ne da leen di faagagal ma di leen ci dugal te di ko tey. Saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it, maay doon way juru njaboot yi ngeen fi bàyyi ba ba ngeen di dellu si. Wax ji nag maa ngi koy wax di jéggalu Yàlla, di jéggalul sama bopp, di leen jéggalul. Kon xutba boobu bi Umar ibnul Xataab déggee ni ko nit ñi ragale ak ni ñu koy moytoo, moom la waxee ak nit ñi. Omar daana jekki ba guddi muy wër ci këri nit ñi di seet way néew yi doole ak seeni itte mu di ko xam. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Omar day wallaahi wax na dëgg ci waatam googu de wàcc na, ndax lum teengoon day dolli na ko ci béréb yam war a teenge, waaye lum nooyoo nit dolli na ko ci béréb ba mu war a nooy. Béréb bu mu war a nooy dana fa nooy ba far nooy ga ëpp. Te it nekkoon na di way juru njaboot yi ginnaaw bu mu yabalee nit ñi bañ dem xare ji, ndax daana jekki ba guddi mu dem ci jigéen ñi nga xam ne seeni jëkkër, seeni borom kër dañoo xare ji, di leen wax ni leen ndax am ngeen benn itte ma jëndali leen ko, ndax damay bañ ñu di leen nax ci marché yi ci jënd ak li ngeen di jënd ak li ngeen di jaay. Ba dañuy yabal seeni xale yu jigéen ñu topp ci ginnaaw Omar, mu dem ca marché ba di wër kenn ku ne mu seet la nga bëgg mu waxaale jëndal la ko, mu jëndal la ko nga dellu. Loolu Omar daana ko doxe ak njaboot ki ci ginnaaw bu mu doonee xalifa amirul muminin. Wax nañ ne Talha radiyallahu anhu dafa mas a génn genn guddi gu lëndëm, gis Omar mu dugg ci genn kër, daal di génnaat. Talha ba mu xëyee dem ca kër googee fekk fa genn màggat goo xam ne dafa gumba ba noppi lafañ. Talha ni ko waaw, kii ma gis mu di fi ñëw ci guddi gi lu mu fi doon wut? Soxna si ne ko kooku de daf may nemmiku diir bu yàgg ngi mu di ma nemmiku si, di xool lu fi taq mu dindi ko, li ma bëgg it mu di ma ko laaj di ma ko defal. Mu xam ni kon loolu la fa Omar doon wut nekk ci. Omar am na genn guddi muy wër, gis genn jigéen mu toog ci ab ëtt, ay xale wër ko di jooy, mu teg fa cin loo xam ne daf ko teg ci kaw sawara. Omar ñëw ba jege jigéen ji, ñu ñëwee fëgg buntu bi, jigéen ji ubbil ko, mu ne ko yow jaamub Yàlla bi, gone yi lu ci luñ nekk nii? Mu ne ko xiif bu metti day leen tax di jooy. Mu ne ko cin li nga teg ci kaw sawara wi nag? Mu ne ko cin li ndox laa ci def ngir di leen ko naxee, bëgg ñu nelaw ba ma am jàmm. Damaa bëgg ñu jàppandi rek, léegi maa ngi leen di toggal, ma nekk ci noonu ba ba ñuy nelaw. Nee na Omar dafa daal di jekki ndeysaan, daal di jooy, daal di dem ci kër ga ñuy denc sarax ya, daal fay jël ab saako, daal fay wut sunguf su bari, wut diwu ñor, daal di jël tàndarma, jël ay yére, jël xaalis, man la ko defee def ba mu fees, daal di wax surgaam bi ko daan liggéeyal ni ko yan ma saako bi. Mun ko yow kilifa jullit yi, teema la ko yanul? Nee na Omar ne ko déedéet, maa ko yanul sama bopp, ndax man la leen Yàlla laaj ëllëg. Ba noonu la ko gàddoo dem yeti ko jigéen ja. Ba mu demee ba àgg it, moom moo jël cin la, jël sunguf si, daal di toggal boppam togg gi, di ko yëngal, di wol ci ron cin li, di wol, te boobu mi ngi yor sikkim bu gudd, saxaar si fu ne mu di ko fa jaar. Noonu la fa toogee ba togg togg gi ba mu ñor, mu teg ko, woo xale yi di tibb di leen jox bañ regg, mu boof fa di leen xool ba xale yi tàmbalee fo, tàmbalee ree. Mu daal di wax surgaam bi mu àndaloon ni ko xam nga lu tax ma toog fii di xaar ba bañ tàmbalee ree nii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama leen a fekkoon ñuy jooy, te lii dalal sama xel mooy ba leen ma leen a bàyyi ñu reetaan. Bu ma leen gisee ñu ree nag sama xel dal na.
Loolu xissa bu siiw la ci ni Omar daan waree ci biir nit ñi di gëstu njaboot gi, di seet ci luñ nekk. Loolu kon tekki na ni yan bi ko Yàlla yan, yëgoon na ni Yàlla yan na ko ab yan, mu fas ko yéene yanu, ndax wax jëm wax ni man mii lañ leen di laaj ëllëg. Loolu ak yëg gu am solo la ci kilifa gu mën a doon. Wax na ni Omar bi mu jógee Saam ñëw Madina ba tey dafa beru jaar ci weneen yoon ngir bëgg a xam nit ñi lu ñuy dund. Mu romb genn màggat gu jigéen mu nekk ci benn xayma. Ba fa Omar ñëwee nuyu ko, jigéen ji ni ko: "Ana nu Omar ibn Xataab def?" Omar ni ko: "Ñibbisi na jóge Saam, mucc, dara jotu ko." Jigéen ji ni ko: "Man de Yàlla bu ma ko Yàlla fayal aw yiw." Omar ni ko: "Ana loolu lu ko waral?" Mu ne ko: "Man bi mu fi toogee ba fii nu toll, ab dërëm agseegul ci man ci li muy joxe. Ba mu yëlifee jullit yeeg léegi, amul benn dërëm bu jógegul ci moom jëm si ci man." Omar ni ko: "Waaye yow, Omar du xam ne yaa ngi fii, ndax fi nga nekk daa ruqe moo tax." Jigéen ji ni ko: "Subhanallah, man ma jàpp ni kenn du yëlif jullit yi te xamoo la tàmbalee ci penku ba ca sowu." Nee na Omar daal di jooy, daal ni: "Waa Omaraahu," daal ni: "Kullu ahadin afqahu minka hatta al-ajaa'is," daal ni cey ñëpp la gën a dégg fiq ba ci màggat yu jigéen ñi sax, yow Omar. Daal di wax jigéen jooju ni ko: "Yow jaamu Yàlla bi, ñaata nga may jaayee njàmbat lii ngay jàmbat Omar? Ndax dama ko yërëm ci sawara, damay ragal Yàlla dugal ko sawara." Jigéen ji ni ko: "Bul ma reetaan." Mu ne ko: "Wallaahi reetaan ma la, dama ko yërëm ci sawara rek. Wax ma rek ñaata boobaag léegi, bi mu fi toog léegi, loo yaakaar war na ko mën a jox?" Ba mu ko sonalee ba sonal ko, léegi mujj na jënd njàmbat loolu muy jàmbat ci 20 diinaar ak 5. Biñ nekkee ci noonu yi, Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud daal di agsi. Biñ ñëwee ne: "Assalaamu aleyka ya amiral muminin." Nee na jigéen ji daal di fab loxo bi teg ko ci bopp bi, daal ni: "Woy fu ma jëm, ndax xas naa amirul muminin ci kanam." Nee na Omar ne ko: "Dara du la ci fekk." Daal di wut aw kayit, amu ko, mu dagg ci mbubbam moomee mu soloon, mbubb mu dëbb daaxe moomee, mu dagg ci, daal di ciy bind: "Bismillahi rahmaani rahim. Lii la Omar ibnul Xataab jënde njàmbat li diw doon njàmbat ba mu faloo bés ba bés sàngam. Mu jënd na ko ci 20 diinaar ak 5. Ëllëg nag lu mu woote moom jigéen ji fa kanamu Yàlla, ci kanamu Yàlla, Omar set na ca." Loolu yi Ali ibnu Abi Talib moo ko fekke ak Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma. Mbind moom mu bindoon daf koo jox doomam, daal ni ko: "Su ma faatoo nanga ko dugal ci biir càngaay li, ndax mu doon aw lay fa sama kanam borom." Omar mooy ki jëkk taarix ci taarixu gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru Rabiul Awwal ci atum 17. Omar moo jëkk xalaat ne nañ dajale alxuraan ci benn téere, ndax lu ko may dina sànku. Moo ko xalaatoon ci jamono Abubakar. Omar moo jëkk a dajale nit ñi ci julli naafile weeri koor yi, ndax dana fekk ñuy julli, mun leen bu ngeen ko defoon benn benn mbooloo, jiital kenn moo gën. Ba noonu la leen dajalee, teg Ubay ibnu Kaab ci seen kanam. Jamono yooyu Omar wutoon na ñaari naafilakat, kenn kuy naafilaal góor ñi ak kuy naafilaal jigéen ñi. Omar mooy ki jëkk a dóor 80 yar ci ku naan sàngara. Omar mooy ki jëkk a wër jëkk ba guddi muy wër njaboot gi, seet ba xam ci lu ñuy dund. Loolu mooy ki ku jëkk a def ci àdduna, moom Ibnu Xataab. Omar moo jëkk a tere ku jaay jaam boo amal doom, jaam boo xam ne xas ngeen amul njaboot, moo jëkk a tere ku ko jaay. Garab gi nga xam ne ca lañ jaayante woon ak yonente bi, bay'atu ridwaan, nit ñi dañ fa daan dem di fa julli. Omar moo digle nañ ko dagg ngir ragal ñu jaamu ko. Wax nañ ne Omar ba mu ñëwee di foon xajarul aswad, dani ko: "Xam naa ne aw doj dong nga, amoo njariñ, amoo lor. Bu ma gisutoon yonente bi di la foon, du ma la foon." Omar moo jëkk a liiñe ay dëkk, muy Koofa ak Basra ak Aljazira ak Asham ak Misra. Moo leen jëkk a liiñe, def leen ay dëkk yu doon ay dëkk yu leer ci ni ñu ko xam. Omar mooy ki génne woon yahood yi ci jasiratul arab ñu dem Saam. Moo génne waa Najraan yóbbu leen ca wetu Koofa. Ca bi mu doonee xalifa ba ni mu fi jógee 10 at yooyu yëpp, at mu jot mooy jiite nit ñi ak aj. Kon waxtaan yi di ñëw danañ dem ci ni mu dollee al masjidul haram ak al masjidul nabawi. Danañ dem ci xare yi nga xam ne xare na ko diggante lu mel ni nam yabale woon Mbooloo mi ko Abubakar boolelu Almusanna mi doon sàkku ay ndimbal ca Iraq, ñam fa yabaloon ak futuhaat yam def ca Saam ak ni mu jàllale diine ji ba mu ñëw ci Afrique diggante Misra gi ba Libi, yooyu yëpp danañ ko waxtaane ci waxtaan yi nu jëm si. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu ak jariñu. Di ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëriñ Saalihu lool te may ko ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.